Chers amis internautes de Dakar Live TV, très ravi de vous rencontrer sur la chaîne leader Dakar Live TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ne saa su ne bu ñu dalalee ndaanaan, du ñu def lu dul waxtaan ak ñoom ci actualité. Ku ñu dalal nii nag, ñëpp miin nañ ko ci bërëb bii di Dakar Live TV, muy Modou Délégué Amar. Modou Délégué, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Mass, di jiital ci siyaar benn nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi ba yéene ji mu am ci yoonu Cheikhul Khadim, maamam ju màgg jooju, mu matale ko ba nga xam ne yéene ji nga xam ne am na ko def ko ci néegub Yàlla boobu di jumaay Tuuba, Cheikhul Khadim sunu yaakaar tëdd fa, di maamam ju sell Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, Cheikh Mouhamadul Fadr, ba ci sëñ Abdoulaye Lahat, sëriñ Abdou Khadir, ba ci sëriñ Saliou, ba ci sëriñ Mourtada Thiat tëdd fa, mu war ko yeesalaat. Di ci woo mboolem jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, bu kenn xeeb dërëm ba naw milliard, lu waaye am rek def ca, te xam ne ci néegub Yàlla nga ko def, waa ci néegub Cheikhul Khadim nga ko def, ci néegu yonent bi nga ko def. Ñoo ngi ko ci àndat moom Mbàkke, di ko ñaan mu yàgg fi lool ba fekkee njariñu liggéey yu bari yoo xam ne naal na ko jëmale ko ci yoonu Cheikhul Khadim, ci yoonu islamique bi yëpp, islam bi yëpp.
Amiin.
Ñoo ngi ñaan tamit ci këru tarixa diine yi, bépp kilifa diine sunu borom yàggal la te wéral la ba yéene ji nga am ci seen yoonu maam ñu matale ko. Di la jaajëfal, di nuyu ñëpp, tey baalu àq ñëpp te di leen baal àq.
Amiin, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci aussi opportunité bi ñu may ñu mën a waxtaan ak yow ci actualité. Balaa ñuy tàmbali dara, yaakaar naa ne dama lay laaj sa xarit ci li mu toogee, ndax ma ngi ci jàmm ginnaaw ba mu demee woon Guinée toj fa ñibbi si Sénégal.
Kan la?
Ah, benn xarit nga am bi.
Ah.
Sa xarit sa lépp.
Ah, kan la waale?
Ah, moom benn la de.
Waaw, donc da ngay leer, du ma sa xarit rek, du ma xam. Waaw, ñu ngi ko gisante nañ ci mariage soxna F bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, après.
F Samb.
Waaw, bi ma jógee ci mariage soxna F bi dem ci mariage sëñ Sidi bi.
Waaw.
Waaw, gisante nañ ci mariage soxna F bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw.
Tarkalla. Actualité bu ñu duggee, yaakaar naa ne gis nga ci toile bi benn xale bu jigéen bu tudd Bibiche génne benn vidéo sol colin boo xam ne vraiment ñëpp rafetlu wuñ ko, sol string yoo xam ne doy na waar loolu. Ban jàngat nga ci am ci loolu?
Ah, loolu kay liggéeyu Jamra la, ginnaaw ñoom ñoo fi nekkee am sàmm jikko yi.
Jamra bi daa noppi de.
Ah, daa noppi.
Waaw.
Daa sonn ci artiste yi xanaa.
Dafa mel ni de.
Ah, man de wax dëgg Yàlla gisuma ko, damay dégg rumeur yi nii rek yar ni ma ko waxee, waaye seetaanuma ko, man du ma ko seetaan wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, man lu may seetaan yooyu sax bay xam ba xam lam sol baax na, lam solut baax na. Bu dee loo daa sol loo xam ne daal waru koo sol, nañu ko convoqué, bu jégguloo mu jéggalu, dindi vidéo bi.
Convoqué nañ ko.
Waaw, bu dee mu jéggalu rek, xel moo matul. Te it moom boo ko gisee ci, soo fekkee nit nga tey xalaat, boo ko gisee rek di nga xam ne kii du mag, xale la.
Xale la, waaw.
Waaw, yëfi xale lay def.
Te yaayam moom génne àdduna yàggul dara.
Waaw, kon warul moom bu yaayam génne àdduna rek warut sax mu sol loolu. War na bàyyi xel yaayam ji génne àdduna, ba muy dund amuloon fit sol ko. Kon bu mu bàyyi ba yaayam génne àdduna muy am fit sol lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Waaw, loolu xeeb sa askan la.
Dëgg la.
At yablu sa yaay.
Mais est-ce que commencé wuñ dem ba ñemee ñenn ñi nga xam ne sax jigéen ñi la, loo xam ne sax bokkul ak suñu aada wala bokkul sax ak suñu
Gars yi danoo war a bàyyi. Gis nga, bu la sa waajur wanee gannaaw, ci nga war a gën a am jom bañ a def loo xam ne bu muy dund daawoo ko def ci bam la wanul gannaaw.
Dëgg la.
Sa yaay, moo xam waajur bu mën a doon, bam la wanul, bam la wanee ginnaaw, ci nga war a gën a am jom bañ a def loo xam ne ba muy dund daawoo ko def.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne wan na la ginnaaw ngay def loo xam ne ba muy dund daawoo ko def, di nga ko gàcceel.
Dëgg la.
Fa mu tëdd.
Dëgg la.
Ndax moom ma ngi lay gis. Waaye yow doo ko gis.
Doo ko gis, am na solo.
Ginnaaw moom ma ngi lay gis, fexeel ba gis bi mu lay gis nay gis ci doomam loo xam ne ba muy dund daan na ko def muy mbégteem.
Dëgg la.
Kon bul bàyyi ba sa yaay faatu ak ku mën a doon rek, waxuma ngir ndaw seet kooku mën a doon. Damaa wax ngir global.
Global, waaw.
Bul bàyyi ba sa yaay faatu ngay dugg ci loo xam ne ba sa yaay dund billaay amoo woon sañ-sañu def ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom képp ku mën di doon moom dañ la ciy conseiller rek. Moom it bu fekkee ne ba yaayam di dund amuloon fitu sol loolu mu sol ngeen wax ne moom la sol.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla nekk ba waajuram génn àdduna waroon naa bañ a dugg ci loolee. Te ñàkk ko xelal ak ña doon seetaan clip bi ak ña doon ànd ak moom ci clip bi, duñ ay nit yu baax.
Ah.
Duñ ay nit yu baax ndax yéene wuñ ko it lu baax.
Waaw.
Ndax buñ ko yéene woon lu baax, ñoom ñu jiitu ko ci showbiz. Te xam ne lii kat Jamra da koy tere. Te lii kat ànd suñu jikkoy réew.
Ah, jamono bi moom daa seetaan de.
Waaw, du damaa joxe exemple rek.
Waaw.
Ah, lii ànd suñu jikko réew. Kon kooku tey Ñamu àndaloon ca liggéey boobee ak ña ko doon produire ca liggéey ba, xanaa moom gisu sëñ sa bés.
Sëñ sa bés.
Xanaa demul ci sëñ sa bés.
Sëñ sa bés ci clip la ko de.
Ah, bu demoon ci sëñ sa bés du am. Comprendre nga? Ñooñu jiitu ko ci showbiz, xamal ko lan mooy showbiz, ñu bàyyi ko moom ci même colin gi, moo lay wan ne ñooñu seen koppar moo leen ñor.
Ah.
Après coow la, seen yoon nekku ci.
Dëgg la.
Kon ñoom yéene wuñ ko moom mu dem, coow lañ ko bëggal.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci coow yu mel ni.
Dëgg la.
Waaw, jigéen da ngay sàmm say cër. Gis nga ñun jigéen ñi Sénégal danoo xaaj bi nag, man xam nga man du may wax, su may wax ci réew mi du ma wax Sénégal rek maas nun gi.
Waaw.
Su ma waxee sama waajur, su ma waxee Sénégal rek sama waajur du ci génn, sa waajur du ci génn, keneen kenn du ci génn.
Waaw.
Te dañoo war a jox cër ñi fi ne, muy mag ñu baax ñi fi ne.
Waaw.
Maa ngi koy dégg sànq ci benn kàddu, benn waay naan Sénégal dañoo xamul seen bopp. Baayam de xamul boppam kon.
Ah.
Ndax bu nee Sénégal xamuñu seen bopp.
Ci la bokk.
Baayam xamul boppam. Moo tax bu ñuy wax na ni xool ne ñuy waxee. Dafa am loo xam ne jigéenu Sénégal ak i jigéenam, cër gi leen Yàlla jox dëgg-dëgg dañ koo xamul.
Dañ koo xamul.
Yàlla dafa suturaal jigéen ba bu nu koy muur muy sëy guddi lañ koy muur. Jigéen bu faatoo sax duñu dindi mbàjj mi fii ak denc ñu ko ba noppi.
Dëgg la.
Kon loolu sutura la.
Sutura la.
Ñun bu ñu nekkee tut tànk maas, boo dee remarqué xale bu jigéen ak xale bu góor, bu dee xale bu góor bu defee yaramu neen ay waajuram duñ ko gaaw solal yére, waaye bu dee xale bu jigéen da ngay gis ñu gaaw ko solal yére.
Solal yére. Dëgg la.
Loolu sutura si Yàlla la bu Yàlla def ci jigéen ñi.
Waaw.
Kon bu nu ko xamee rek du nu juum.
Du nu juum.
Bépp jigéen nag.
Waxuma la bibis ñëw def silib bu neen.
Loolu
sol string, sol da caw colin boo xam ne da yaakaar naa ne sax bokkul ak suñu aada.
Auzu billah, loolu moom doy na waar moom.
Doy na waar.
Yaa ngi dégg? Kon jigéen sutura gi ko Yàlla jox, billaahi bu ko xamoon day toog rek di avancer ay mbiram di dox.
Dëgg la.
Bu nekk ci sutura si ko Yàlla jox.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla nag dafa xool sutura def ko jox ko jigéen, xool seytaane jox ko jigéen,
xool gàtt xel
jox ko jigéen, te loolu mooy doxalum réew.
Dëgg la.
Li doxal réew xaalis la ak jigéen.
Dëgg la.
Yow jigéen a tax ngay liggéey.
Waaw.
Pour mu jural la say doom.
Dëgg la.
Xaalis ngay dem wuti pour am ko.
Waaw.
Waaye ñaar na Yàlla dafa jël ñaar yooyu nag boole leen a seytaane, muy jigéen ak xaalis.
Am na solo.
Boo dee xool ñi am jafe-jafe ci kaso yi xaalis la. Ñi am jafe-jafe ci kaso yi jigéen la.
Jigéen la. Waaw, jigéen wala
Boo xoolee ci yonent Yàlla Yuusufa, ah. Keroog ba ko soxnaas kii bi bëggee violé.
Waaw.
Dafa daw.
Dëgg la.
Lu ko dugal kaso?
Jigéen.
Ah, ma ngi noonu.
Dëgg la.
Ba bu génnee Yàlla def ko mu nekk buur, nekk ministre de ministre, nekk premier ministre, nekk fa lu nekk.
Waaw.
Kon jigéen, Yàlla da koo tënk ci sutura.
Dëgg la.
Defar ko ci sutura. Ay cëru jigéen dafa kemtaane.
Waaw.
Dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Awra jigéen warut di benn cëru jigéen lii ay kiyam sax warut di génn.
Di génn. Am na solo.
Waaye nag dañoo nekk ci mujj jamono joo xam ne maanaam réew mi jamono ji du neex a lijjanti.
Waaw.
Dañuy sonn rek, ustaas yeet, imaam yeet, dañuy sonn di xubaat lu ne ñu def ko.
Waaw.
Te it réew mi amul ustaas boo xam ne war na fee mën a yee ndaw ñi yee goo xam ne dinañ mën a changer comportement.
Ah, réew mi ngi commencé ndërmeelu de. Nit ñi gën a am fit.
Moom laa lay wax, moo tax man la.
Ñeme ustaas lu gàtt.
ustaas yi, Ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo war a yee ndaw ñi ci colin gi.
Waaw.
Muy góor di jigéen. Ñoom dañoo defut li nga xam ne moo di rôle ustaas.
Ah.
Nekkunu foofu.
Waay.
Ñun dañoo xamul suñu bopp.
Parce que jeunesse bi ngi commencé di gën a pervertir.
Gis nga Sénégal dañoo am lu Yàlla cërale.
Waaw.
Yàlla dafa jël réewu naar yi.
Waaw.
Wàcce fa yëpp yonent yëpp, yonent bu mu yónni ci réewu naar yi la ko wàcc. Yonent Yàlla Adama rek ko wàcce, yonent Yàlla Adama la Yàlla wàcce fële waaye Inde. Mais yonent yi ci des yëpp ci naar yi la leen Yàlla wàcce. Est-ce que comprendre nga wax?
Waaw.
Te naar yi gën a yées ci àdduna.
Dëgg la.
Waaye ñun ñuy dox di dox ba Yàlla wàcceel ñu kenn ci mbindeefam yi muy Seexul Xadiim.
Seexul Xadiim.
Wàcceel ñu ko ci réew mi fii di Sénégal. Te pourtant bu ko neexoon yóbbu ko Gambie, bu ko neexoon yóbbu ko Côte d'Ivoire wala yeneen dëkk yi ñu wër, mais defu ko. Dafa jël yonent yëpp yóbbu yónni leen ci naar yi. Muy xool mu xool ki nga le serveur de nan nu ñu koy waxee tubaab, ci tubaab le serveur de l'humanité.
Le serviteur.
Le serviteur de l'humanité muy Cheikh Ahmad Bamba.
Xaadimu Rasuul.
Mu wàcce ko Sénégal pour lan? Mu dimbali jaam yi.
Kon kooku ñun suñu cër mooy ñu wormaal ko. Fi mu ne muy Sénégal. Ba ku fi ñëw naw ñu respecté ñu. Da nga daan dégg Sénégal réew teraanga. Waaye léegi du réew teraanga de. Réew waxante sutura la.
Déet waay.
Ak réew def lu la neex. Ah, amatu fi di réew teraanga. Sénégal léegi dañu am teraanga.
Waaw, léegi yow ba nga yëgee Bibiche indil nañ ko benn convocation mu war a wuyu di cybercriminalité, ndax loolu am nga ci satisfaction ci jëflante wala sax liggéey bu xarañ bi nga xam ne suñu yoonu réew ñoo ngi koy doxalal?
Waaw, moo loolu moo lay wan ne ku fi def lu dul yoon rek moom yoon teg def lay fi nga nekk tegu ci yoon. Yoon convoqué na ko, da dem wuji yoon rek. Bu dee day jéggalu mu jéggalu askan wi di génn def vidéo supprimer tamit loolu. Moo am na solo ñu jéggal ko parce que kat Yàlla moo ne tooñ leen ngeen jéggalu.
Buñ ko ci téye nag.
Buñ ko ci téye ngeen xam ne justice moo ko téye rek. Loolu liggéeyu justice la, délégué xamu ci amu ci xam-xam.
Ok.
Waaw. Buñ ko ci téye it dinañ xam ne ëllëg ku war a jóg war a def lu mel noonu di nga sóoraale bi bis moom ba doo ko mën a def.
Waaw, c'est vrai.
Ah.
C'est vrai. Carnet blanc, ñëpp gis nañu yenn mariage yi nga xam ne ñooy commencé di xew. Sidi Diop moo fi jugee.
Carnet blanc mooy lan?
Carnet blanc mooy carnet comme dañuy gis ay carnet rose, carnet blanc. Carnet blanc boo ko déggee rek ça veut dire al xayri la. Gis nañu Waaw, yëfu tubaab la ci gàttal.
Yooyu tubaab la rek. Ndeysaan.
Mais gis nañu Sidi Diop.
Yéen ñàkk gëm seen bopp.
Sidi Diop dugg na ci sëy ak kii di soxna
Yëfu tubaab de xanaa bu ngeen di topp tubaab yi moom église ngeen war a dem.
Kii di DJ Kheucha mu ngi waajal takk jabar benn soxna su tudd Nadia.
Ndeysaan.
Mariage yi commencé di xew ci suñu célébrité yi, nan nga ko jàngatee?
Ñu bañ koo sëy sëyub internet rek. Ku fi sëy sëyub internet tas tasub internet.
Waaw.
Ku fi sëy sëyub internet tas tasub internet. Ñaari couple bu ñu àndee te Yàlla rek tax ngeen dund seen relation, sénégalais yi yëguñu ko. Tinuñu. Ngeen dem ba mariage bi sénégalais yëg ko tin ko, bu ngeen amee problème ngir ngal la na yem ci seen biir. Waaw, bu ko sénégalais yëg ak tin ko.
Ok, ñu ñëw ci Sidi Diop, mariage Sidi Diop bi gis nañ fa nga dem fa vraiment nga sol bu kilif teefe trop. Sénégalais yëpp kontaan ci li nga dem wuy ji sa frère Sidi Diop parce que yàgg ngeen lool. Yaakaar naa ne nga dem teewal ko.
Waaw.
Ba nga demee lan nga dénk Sidi Diop moom mi di sa frère te yaakaar naa ne yaa ko jiitu si sëy?
Si ah, dama ne ko mu gën a góorgóorlu rek ndaxte nit ku baax nga. Te wax dëgg Yàlla dara jomm la. Nit bu yaa baaxee rek moom suñu borom da koy dimbali. Ñaanal ko suñu borom defal ko njaboot gu am lislaam te am diine. Waaye njaboot gu gëm Sëñ Tuubaa ni mu ko gëmee.
Waaw.
Loolu daal ñaanal naa ko. Waaw, ma pare nag ñaanal ko pare ci. Waaye nag li ma koy dénk rek mooy na jël yërmande ju bari def ko ci ndaw si.
Waaw. Ndeysaan.
Waaye ndaw si it na am muñ. Xol.
Ndey Jaara.
Waaw, xol bi na nangoo muñ. Ndax booy seet artiste dafa metti. Rawatina ku ñëpp di bàyyi xel, rawatina ku fukki nit bëgg.
Dëgg la.
Dafa metti. Bu fekkee ne nag da ngay seet moom te lu wokk ci mbedd mi rek nga kaas ko, sa sëy du yàgg.
Du yàgg.
Waaw, da ngay gumba Tëx nga luur, da ngay gumba tëx luur.
Tëxlu. Ok.
Gumba tëx luur nag, waaye gumbaal tëx luur ci ñeneen ñi, waaye bul gumba tëx luur ci sa borom kër. Dee ko déglu, lu mu la wax nga def ko, bu la teree nga bàyyi, bu la waxee nga ni waaw, bu fekkee lu leen arrangé la. Lu fekkee na nag waxtaan wi xóot na lool te yow li sa borom kër moom mooy yitte ji, ànd caat moom.
Fekk si ko.
Fekk si ko. Boo koy jox ndox sukkal ba àgg ca suuf, toog ca suuf si suuf nga jox ko ndox mu naan. Loolu moo lay yëkkati. Suufee googu nga.
Maa ngi gis soxna Aïdara du tere di def genre valeur yooyu ci Wally Seck. Yàgg naa gis soxna di jox ndox borom këram, day sukkuraam. Dafa mel ni nga xam ne war tax Sidi mun a day Jaara mun a roy ci ki nga xam ne mooy soxna Aïdara.
Non, kooku moom soxna moom soxna moom Non, soxna moom c'est exceptionnel.
Ndeysaan.
Benn la ci li ma jàpp ci maanaam artiste Sénégal yëpp, benn soxna la boo xam ne Yàllaa ko wàcc jox ko Wally rek.
valeur Ndeysaan. Keneen ki nga xam ne mooy Bébé Bass tamit ci Papa Diouf.
Waaw, moom it soxna su baax la.
Soxna su baax soo xam ne dafay am taxawaay bu mag ci borom këram tamit.
soxna Bébé Bass soxna su waaw moom ndeysaan Banu fa Bi ñu demee ci tabaski gi ndeysaan da ngay gis day ree rek.
Gis nañu exemple yooyu.
Xam nga am na artistes yoo xam ne sunu borom moo leen dénk soxna yu baax.
Ndeysaan.
Soxna yu baax yooyu nag ñoo leen di dimbali.
Waaw.
Moo tax duñu mën a am benn gàllankoor bi.
Waaw.
Moo dal Pape Diouf.
Waaw.
Soxnaam ku baax la wax dëgg Yàlla, ndax damay gis ay ci TikTok bi ci TikTok bi muy dimbali ay xale.
Baax la. Bébé Bass Ajaratu Bébé Bass.
Waaw.
Ay école.
Dafa am benn fondation.
Waaw, maa ngi koy gis ci TikTok bi, muy dem di dimbali ay xale.
Waaw.
Xool lu ñuy war a soxlaat noonu loolu.
Ma ngi war a tabax benn école fee ca Jaxaay.
Ah ndeysaan, loolu képp koo xam ne suñu borom dénk na la as tuut rek, loolu war la.
Ndeysaan.
Ndax képp ku jaar école wala nga jaar daara, boo amee as tuut rek war ngaa bàyyi xel fa nga jaar ba yegg si fi.
Dëgg la.
Te moom laa gis mu def ko nag ci TikTok bi.
Dëgg la.
Soxna Aïdara nag moom, c'est exceptionnel.
Soxna Aïdara, ok.
Soxna Aïdara, Bébé Bass jóge naa ci moom.
Waaw.
Soxna Aïdara, wax dëgg Yàlla. Kooku benn soxna la rek bu Yàlla wàcce.
Ndeysaan.
Jagleel ko Wally pour mu defar diineem, defar lu bari ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, man foofu laa ko sukkandiku man.
Ndeysaan. Dafa mel ni génération bu bees bi ak sa soxna aussi dañuy sëy te Yàlla tax.
Waaw, soxna May kooku moom beneen affaire la. Soxna yi moom, ñooy soxna May moom, kooku moom mënuma wax ci moom. Ndax Yàlla li mu bëgg mooy wax ju jóge ci xol.
Waaw.
Waxu borom kër bu jóge ci xol.
Ci xol, waaw.
Te soxna May bu may wax ci moom, sama xol laa koy ci biir.
Dëgg la.
Donc moo tax du ma bëgg di wax ci moom lu bari.
Dëgg la.
Waaye Yàlla xam na.
Dëgg la.
Man xam naa.
Mais lu ñuy wax génération bu bees bi duñu sëy.
Dañuy wax rek boobu dañoo takkul ñi war a sëy rek, ñoo sëy sëyu internet rek, waaye ñiy sëy te Yàlla rek tax. Ñooñu ñi ngi sëy. Soxna May mi ngi sëy man te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Moo tax day am lu baax rek te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Te Yàlla it du ko seetaan benn yoon te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ndax dafa sëy te Yàlla rek tax.
Dëgg la. 5 ans de couple Sidy Diop dund ko Soxna Jaara.
Kii Soxna Jaara?
Soxna Ndey Jaara mooy soxnaam si nga xam ne moom la takk, mu dund ak moom 5 ans.
Kan kii mu nekkan?
Mu muñal ko.
Jaara la tudd.
Soxna Jaara Tulaay Ndey Jaara.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa soxna Maam Jaara Buso lañ ko tuddee. Ndey Jaara.
Ndey ji lu ci yoonam?
Waaw, noonu laa ko xamee kon boog ci gàttal léegi.
Te moo jël turamu màgg bu sell wi, Soxna Jaaratulaay Buso, dara gënu koo màgg, dëkkaale bi Yàlla dara gënu ko neex.
Waaw, boobu la ba tey rek.
Waaw, ndey ji kay amul dara lu mu fa wuti moom.
Waaw, Soxna Jaara. Soxna Jaara ak Sidi Diop ñu dund 5 ans de couple. 5 ans de couple bi nga xam ne moom la ñu dund. Tey jot bànneex wadd seen kaw.
Ndeysaan.
Dafa mel ni Soxna Jaara muñ na li tax Sidi Diop jël ko def ko soxnaam.
Waaw, moom laa la wax, ma ne ginnaaw ñoom seen ba ñuy génn nañ 50 ans, sénégalais yëguñu.
Waaw.
Ngalla nag ginnaaw sëy nañ te sénégalais yëg nañ ko.
Waaw.
Ngalla bu ñu am benn jafe-jafe sénégalais yi di ko yëg.
Mooy sëyum internet.
Waaw, lu Siide Ndey Jaara moomu, Siide Soxna Jaara moomu, lu ñu mën di waxtaan seen néeg, fexe leen ba mu génn ci saal bi. Ndax bu génnee ci saal bi kenn la lay toq ci noppam, kenn génn ko ca mbedd ma, mbedd mi tasaare ko ci internet.
Dëgg la.
Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nanu fexe ba wekk, nañu wekk seen sëy bi.
Waaw.
Jàppante te Yàlla rek tax.
Dafa mel ni loolu day faral di dal Wally bu amee problème ak soxnaam, ñenn ñi nga xam dañuy nekk ci internet bi.
Waaw, parce que mooy li ma la wax rek, fréquentation yi la.
Te loolu ci biir kër gi la.
Yow boo may gis chaque jour sa kër, chaque jour sa kër.
Waaw.
Bu fa problème amee, boo ko déggee ci mbedd mi rek délégué la.
Dëgg la.
Man moo tax du ma fréquenté kër kenn maas. Bu fa problème amee doo ni délégué la ndax nekku fa woon.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax?
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Parce que ñi ngi nit ki ngay wóolu defe ne boo waxtaanee moom ci mbir ma.
Waaw.
Kooku mooy toog ne ah soxna kii de moo doon woon soxnaam si ndeysaan. Kooku dégg ko, kooku dem ci kee ah.
Am na solo.
Waaw.
Information bu siiw.
Comme am na loolu, amoon na benn gént ci misaal soxna Atika. Ci kii yonent bi la woon. Gént benn gént gu garaaw Màkka.
Waaw.
Waaye gént gi nag day gudd pour ma expliquer ko yooyu, waaye jaru ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais daal li ma leen di ñaan mooy couple moom ñaar ñuy sëy.
Waaw.
Dañoo war a di sëy te Yàlla rek tax. Lu leen naqari ñu bës ko ci seen xol. Ñoom ñaar. Buñ xuloowee sax bu ko ma Sàmba yëg, bu ko ma Demba yëg. Homme de confiance jëratu ko.
Incha Allah.
Du yaay, du papa, du kenn, bu kenn def sa yow kenn homme de confiance. Nan sa borom kër nekk sa homme de confiance.
Dëgg la.
Bu ngeen xuloowee lu metti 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 metti, ala kulli haal da ngeen di jubóowaat.
Dañuy jubawaat, waaw. Lu am solo la.
Waaw, kon bu leen waaw.
DJ Kheucha, loo wax ci mariage am bi? Parce que yaakaar naa ne def na annonce bi tey, ma ngi commencé dugal ay photo ci li nga xam ne mooy seen annonce de mariage bi nga xam ne war na ko célébrer foofu le samedi foofu ca Wakam. DJ Kheucha, Racky Aïdara mi nga xam ne mooy doomu ndeyam yóbbul na ko ay teraanga 1 million ak 100 pak ak benn nag. DJ Kheucha, mariage am bi, délégué Amar, lan nga ci wax?
Yàlla na Yàlla barkeel, def ko bokk ci sëy yi ñuy boole ci aras ci barke bi yonent bi. Di jaxasaa booy bu baax la, sama booy la.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla bokk naa ci ñi nga xam ne carrière am ba muy met dëgg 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 dëgg, Daan naa ci soutenir.
Ndeysaan.
Booba mu ngi doon doog a jógee Saint-Louis. Ñu nekk ci concert Waly yeeg yooyu. Metti woon na nag ndax bëri woon nañu ko doon siis. Ba Yàlla dogal.
Mu imposé.
Ñu imposé ba soxna Bijou mii.
Ndeysaan.
Moo ko dugal 2STV.
Bijou Jagana.
Bijou. Waaw, fekk na waxtaan bu yaatu.
Ndeysaan.
Waaye daal li ma leen mën a xamal, booy bu baax la, booy bu am talent la.
Waaw.
Yoonam metti na nag ndax bi muy doog a ñëw Ndakaaru, daanaka metti woon na ci moom.
Ndeysaan.
Ba dégg na lu ne daawaaneet, xamul boppam ak Mënul li muy def, déggul anglais, déggul français, day pare ke nangam nangam.
Mënul lu muy def. Day parceriser.
Yooyu yëpp sama kanam la woon.
Waaw.
Yooyu yëpp sama kanam la woon. Dugg na sama oto bi ba tàyyi ñuy dem ci concert Waly.
Ndeysaan.
Donc mu muñ yooyu yëpp ba Yàlla dogal tey mu yegg si fii mu yegg si. Soxna Bijou dugal ko 2STV.
Waaw.
Mu nekk 2STV ak fullaam ak faydaam. Bi mu demee ba xam ne nag liggéey bi amul taxawaalu dem ci boîte, liggéey bi amul dem ci concert di taxawaalu, ab liggéey bi amul li concentré wu la Dakar def. Xam nga fi ma waxee.
Waaw.
Dafa limité boîte yi, limité dem dem yu bëri yi, concentré wu ci liggéeyam ba sunu borom def ci mu xamante soxna Racky Aïdara moomu.
Ndeysaan.
Racky tamit di nit ku baax, wax dëgg Yàlla, ba ma koy xam booba yàgg na. Man moom ak F Samb ak Paco Pape Maodo Mbaye ñoo daan bokk añ fii ci Nord Foire.
Ah bon?
Waaw, kër Paco.
Ah yow loolu nëbb nga ma ko def.
Waaw, su Racky Aïdara mii boobu ma ngi doog a ñëw Ndakaaru.
Kon yow lii moo tax nga doon défendre Racky Aïdara, bëggoo dara laal ko.
Moo tax mel ne Booba ma ngi doog a ñëw Ndakaaru laa la wax.
Coow am na fi de nga jëlal ko paar. Waxoo li ma lay laaj de.
Loolu li ma lay wax nii yàgg na de.
Li may wax ma ne coow am na fi Racky Aïdara nga taxawee ko taxawaay avocat.
Man Racky Aïdara, F Samb, Paco.
Wuyoo ma ba léegi de.
Ñuy bokk di añ ceebu jën fii.
Coow Racky Aïdara ba mu amee taxawaay avocat nga ko taxawee.
Waaw, parce que sama xarit nit ku baax la, lu baax la ma woon, sama xarit la. Ba pare wax dëgg Yàlla. Borom këram tamit di sama wëllëre lool.
Dooro ndeysaan.
Sëñ Dooro.
Ah man photo bi ana mu gisatuma fi Dooro de.
Sëñ Dooro moom wax dëgg Yàlla di sama wëllëre lool. Ah, di sama xarit. Donc moom it moo rakk yi ma xam ko ci ak taalibe, xam ko tamit ku jullite nag, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Lu ñu daan toog toog waxtu julli jotee moom day dem julli ji moom.
Ah.
Waaw, loolu moom dëgg la. Léegi nag kon sëñ Xasaa Sëñ Xasaa na góorgóorlu ci sëy bi.
Surtout yonent bi la. Waaw.
Ginnaaw mayeegum ko nag mënaguma cee wax.
Waaw.
Nan bàyyi ba lislaam dugal ci mbiram ba noppi.
Ah, am na solo.
Fi mu toll nii lislaam dugalagul mbiram ndax demaguñ ci mbirum lislaam.
Waaw.
Seen mbiri tubaab lañ de rek.
Seen mbirum tubaab.
Waaw, nañ nekk ci mbirum tubaab.
Ak annonce yeeg yooyu.
Waaw, moo tax mënaguma cee wax, waaw.
Ay shooting ak yooyu.
Waaw, bu ñu demee nag ci mbirum tubaab yi ba mbirum lislaam ba noppi.
Waaw.
Ba lislaam dugg ci moom ma mën cee wax.
Nga mun cee développé.
Waaw.
Incha Allah, en tout cas témoignage yi nga def ci Kheucha rafet na lool.
Maa ngi nuyu Maa ngi nuyu son yu
Son bu
bu Walfadjri.
Ah, son bu.
At Baye Assane Mesere.
Sëñ son bu.
Sëñ son bu at Baye Assane Mesere ak Sa Ndiogou.
Ak sëñ Mesere. Ndeysaan.
Man sëñ Assane moom day sama kóllëre lool.
Waaw.
Di sama soppe. Moom ni nit ku baax nag, nit ku baax.
Ndeysaan.
Ñooñu moom Baye Assane Mesere, sëñ son bu moom. Ñoom nee naa leen Yàllaa leen wàcc rek. Bu yow nit ñi bàyyi leen noonu.
Waaw.
Waaye nite gi ngeen nite. Nite gi ngeen nite.
Waaw.
Buñ amoon fukki nite yu mel ne yéen ci réew mi.
Waaw.
Ñu bëri dinañ soppi ko.
Am na solo.
Ndax comprendre nga baax bi ma waxee man leen nite gi nite ñoom.
Dëgg la, dëgg Waaw.
Ñoom ñett ñooñu.
Waaw.
Ci nite gi ngeen nite, bu fekkoon ne amoon ngeen fukki yu mel ne moom ci ñett, fukki yu mel ne ñoom ci nite gi nite.
Waaw.
Kon réew mi soppi ko.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga fa Maa ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax.
Dëgg la. Parce que ñoom boo xoolee dañuy jëmal kanam suñu réew ah.
Yéen ñu baax Non, seen kàddu rek. Ñu am xam nga di wax gis nga maas wax luñ jar a jàng la.
Seen kàddu. Day jëriñ.
Lu jar a jàng la.
Dëgg la.
Ndongo daara nag moom suñu borom moo ko jox daraja boobu, maanaam day mën a wax.
Dëgg la.
Te du ko jàgg.
Dëgg la.
Waaw, ñuy ay nit yu baax wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom sàmm leen, barkeel seen liggéey bi, ñu am ci lu kawe seen jot ci barke yonent bi. Ay nit yu baax lañ, muy son bu at Baye Assane Mesere at Sa Ndiogou. Baye Assane daa bari soppe, daa baax, dafa am kàllaama ju am fasaaxa, dafa am kàllaama ju am fasaaxa. Sëñ son bu tamit ndeysaan, ñoom daal ne leen Yàlla lafal cat rek te musal leen ci cat, musiba at balaa. Yàlla sàmm leen te barkeel seen liggéey bi, ñoom ñett ñëpp. Saa Njoogu at Saa Njoogu yàgg naa bégal nit ñi, moom it yàgg na noo bégal wax dëgg Yàlla. Waaw, moom yàgg na noo bégal lool. Yàlla na ngi ñaan Yàlla sunu borom taxawu leen te barkeel seen liggéey bi, ñu am ci ay télé yi télé télé ba nit ñi di ci liggéey ci barke yonent bi.
Mo délégué Mar, vraiment ça a été un plaisir ñu dalal ci plateforme digitale bu Dakar Live TV. Sa dernier mot lan lay doon?
Moom kay amu leen ay tournée.
Wally. Donc Wally nag ma ngi am le 1er novembre foofu ca Napoli, le 8 Napoli, Italie.
Le 8 novembre ma ngi war a jouer foofu noonu ca Catania. Le 15 novembre sa xarit Amady Badiane moo war a tëgg concert foofu ca Bruxelles.
Amady moo koy tëgg wala daa am koy tëgg?
Amady koy tëgg.
Moom ci boppam?
Waaw.
Moom mooy tëgg de soirée bi.
Mooy tëgg soirée bi le 15 novembre. Wally Seck xanaa.
Fan?
Bruxelles.
Bruxelles mooy fan?
Belgique.
Amady moo dem dëkk jàmbur di fa tëgg.
Amady daa am doole léegi, daa am structure bu tudd 10 sur 10.
Bàyyi dëkkam.
Foofu la préféré.
Loolu d'accord ma ci. Loolu moom Amady d'accord ma ci quoi, wax dëgg Yàlla. Bàyyi sa dëkk dem dem dem, doo jël xew yóbbu ko Ngaay, yóbbu ko nu ñu koy waxee, Khombole.
Voilà, déet waay.
Ah waaw. Ah non, Amady nu mu tudd nga ni affaire bi?
10 sur 10.
10 pour 10.
10 sur 10.
10 sur 10. Non, Amady mënoon nga ko def Sénégal nag. Bis bi mënoon nga ko def si Sénégal gi, yóbbu ko Khombole baa nga yóbbu ko fële Ngaay Mexe.
Ngay mexe.
Waaw. Fan la Bruxelles?
Waaw, Bruxelles la.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom defal leen ci tawféex, ngeen dugg ci bisimilah Rahmaan, jeexal alhamdulilah.
Amin,
Bu ci kenn wopp, bu ci kenn faatu, bu ci kenn manqué, bu ci kenn am kalang-kalang, bu ci am kenn gàllankoor.
amin, amin, amin waay.
Ku ci dugal visa Yàlla nan la may ci barke.
Amin, amin waay. Mais sa jigéen Bébé Bass ma ngi am, yaakaar naa wax na la ko foofu ca Radisson, dafa war a def benn journée bu mag boo xam ne son mari kii di Papa Diouf, le leader de la génération consciente, moo ko war a tëgg.
Léegi waxaguma ko def, dëgg Yàlla.
Soxna Bébé Bass, yëgalal ma ko sama xarit bi.
Jotuma ci de, wax dëgg Yàlla.
Non, dina la ko yëg.
Yàlla na Yàlla defal leen ci jàmm, mu ñëw ci jàmm, ngeen def ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, bu ci kenn am golo gàllankoor, bu ci am kenn am tawat, bu ci kenn am faatu, bu kenn manqué. Yàlla
Le retour de Sidi Diop, le retour de Sidi Diop, noo ko jàngatee? Ñëw accouplé ak soxna si, wàcc ci oto bi, ñëw dugg ci biir, wala yow gisoo loolu?
Non, si du def yooyu, waaye si di xam nga ne def yooyu. Liggéey nag liggéey la.
Benn galon la de.
Non mais liggéey
Mais Wally soxna da ko doon baal sil ba mu ko soogay takk.
boobu duggul ci musique. Waaw, soxna ay musique yi yitteelu ko sax. Soxna ma ngi ci beneen niveau, gars yi ñoo xamul rek.
Délégué, looy tàggatoo? Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak nit ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan.
En tout cas daal moom ñu ngi ñaan suñu borom defal leen ñëpp jàmm. Di wax nañu waaj màggal gi. Man moom pare naa màggal ak 2025, maa ngi waajal màggal 2026. Màggal 2026 laa nekk di ko waajal fi mu toll nii, waaye màggal 2025 moom Sëñ Tuubaa def na ne noppi na ca 2024. Waaw, ab murit laa te noonu laa koy waajee. Képp koo xam ne nag sunu borom dogal na ne am na loo ci war a yéene, muy yitte joo ci war a def, Yàlla na ko sëriñ bi matale. Nañu waaj màggal gi te ñu xam ne Sëñ Tuubaa kenn la. Nanu kennal Sëñ Tuubaa, nanu delloo njukkal Sëñ Tuubaa, nanu delloo njukkal Sëñ Tuubaa. Kenn du Sëñ Tuubaa. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa, jërëjëfati Sëriñ Tuubaa, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëf.